Moo tax képp kuy sénégalais waroo ci masla, foo ko gisee xeexal mu jóge fa. Li ñuy woowee aussi maanaam VIH di sida, ñu ngi koy propager suñu société te dafa war a dakk. Ñun bëgguñu psychose. Lu ñu dund fii ci Covid 19 doy na sëkk. Ñu ngi woo aussi suñu autorités yi, comme ni ñu koy waxee saa su ne, xeex nañu ci nguuru Macky Sall pour ñu criminaliser ko, sottiwul. Ñii ñëw ba ñu ñëwee dañoo waxoon dañ koy dindi. Comme que ñëw ñu ngi fii di layam layam ci question yu am solo, parce que àdduna da ngay dugg dans l'histoire. Décision yi ngay jël boo nekkee ci nguur moo lay dugal dans l'histoire. Boo bàyyee mu jàll, bés dina ñëw di nga rëccu, di nga ne man maa ngi fi toogoon 5 ans yi passé na, defuma fi dara. Loolu laa amoon lu may jottali. Wasalaam.
Dégg ngeen déclaration yi nga xamante ni mi ngi noonu.
Góor jigéen du fi am baat. Maintenant, nous allons passer la Adama Mbengue.
Ki nga xam ne 10 000 problèmes.
Salaamaaleykum. Assalaamu aleyka ayyuha nabiyu. Nahnu almuslim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa almalaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti. La ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Waylun likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada yaxsibu anna maalahu axlada. Kallaa la yunbazanna fil xutama. Yal na nu Yàlla musal si jaaykatu puub. Yal na nu Yàlla musal si góor jigéen. Yal na nu Yàlla musal si góor jigéen. Yal na nu Yàlla musal si jaaykatu puub. Li gën a bon mooy ngay fay góor mu lay laal di tepp say taat. Rang muy bàyyi jaay puub. Rang muy bàyyi jaay. Rang muy bàyyi jaay. Nan dem fële.
Merci camarade 10 000 problèmes. Rang muy jaay, rang muy bàyyi jaay. Gars yi, ñu ngi passe parole bi à notre camarade Adama Mbengue. Présenté wul camarade.
Waaw, Adama Mbengue, le président de l'Action pour les droits humains et l'amitié. Donc dañuy gàttal rek di wax raison yi nga xamante ne dañoo waral criminaliser lii nii di homosexualité. Balaa ñu si ñëw rek, lu ñuy wax mooy lan: organisation défense des droits de l'homme yëpp dañoo waroon nekk fii. Pour lan? Pour population yi. Parce que en réalité du suñu diine, comme ni ñu ko waxee léegi, du suñu aada, nekkul benn diine boo xamante ne dafa nangu lii nii di homosexualité. Donc dès lors que la population n'aime pas, dañoo war a ànd ak population boobu noonu. Criminaliser boobu noonu fan lay tënkoo? Moom mooy pour ñu xool réformer suñu code pénal, teg si ay daan yoo xamante ne dafay diis. Daan yooyu noonu nag, tant que defuñu ko, comme que Sénégal dafa signé, ratifié convention de Genève bu nga xamante ni personnes ñuy persécuté dañ leen war a aar, loolu moo waral nga xamante ni dañoo war a criminaliser. Beneen bi nekk lenn, tey kenn koo xamante ne dañ ko téye prison, mu def fa benn un mois, mais bu waxee ne dañ ko persécuté si loolu, bu demee tugal ñu may ko asile, mais dafay influencer la population yi fi nekk. Koo xamante ni amul liggéey, amul xëy, xamante ni buñ ko tëjee benn un mois rek mu ñëw ne dañ ma persécuté parce que sama orientation sexuelle la, mais noonu lay jaaree dem. Te bu demee dafay ñëw am couverture boo xamante ne daf koy am, moom mooy dafay am demande d'asile boobu dañ ko koy accordé. Te asile boobu noonu bu ñu ko accordé, lépp luy xaalis, lépp luy teraanga daf koy am. Donc dañuy ñaanaat nguur bi ñu jël seen responsabilité. Dès lors que promesse de campagne la woon, nañu continuer ci promesse boobu noonu, ñu jëfee ko. Réformer lii ni suñu code pénal, ça demande rien du tout. Organisation yi nga xamante ne ñooñu fi wala yenn structures yu fi nekk di def ay appel à candidature pour accompagner loolu noonu ni ñuy woowee ñaari tur yi bëri na fi, mais bu ñu ko tegee ay code yoo xamante ne daf koy tere, dina tax ni tey appel à candidature yooyu noonu dañ koy arrêté. Donc loolu daal la ñuy wax, di rafetlu initiative bi ni. Jërëjëf.
Merci camarade Adama.
Am na solo.
Nous allons donner la parole à la lionne Sylvestine Mendy.
Salaamaaleykum Sénégal, di nuyu ñëpp encore une fois, di sant ñëpp ci teewaay bi. C'est dommage nag parce que fii dafa waroon fees dell, parce que lu ñu fi indi tey du ay caaxaan, du ay fecc, du ay taasu, mais dañ fi ñëw pour kaas li nga xamante ne dañoo gis ne day yàq suñu askan. Donc fii kenn mënu fi woon war a dox, oto warul woon mën a daw. C'est très dommage nag ni sénégalais yi di seetaanee yenn injustice yi ak yenn ñaawteef yi di law ci askan wi ba nga xam ne day mel ni Dañ koy banaliser wala day mel ni dañ koy légaliser, alors que ku xam suñu askanu Sénégal xam ne askan bu am dignité la, askan bu am jom la, askan bu am fulla ak fayda la, parce que dañoo am ci ay cësluwaay, dañoo am diine, am aada, am cosaan. Donc am na yenn yoo xam ne buñ ko wootee mu jëm ci askan wi, kenn waruñu cee jiitu. Fii dafa waroon fees dell ba oto du daw, nit sax am na nu muy doxee du mën a dox normal. Loolu lay njëkk a ñaawlu, di waxaat Sénégalais yi encore, mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Te Sénégalais yi ñu ngi taxaw ci tànku seetaan dëggantaan. Ñun nag suñuy autorité la ñuy waxal. Tey gàcce la ci ñun ñu dellu si waat fii. Mu ngi may fàttali comme démb, parce que manifestation 2021 contre l'homosexualité comme démb ci man. Démb bi ñuy préparé pour programme bi tey, dama leen ne man Yàlla xam na ni bëgguma sax ñëw, parce que comme démb ci man bi ñuy xeex homosexualité bii, mu mel ni mosuñoo xeex. Loolu nag suñu autorité la ñuy duut baaraam, parce que démb ak barki démb ñoom ñoo ko doon xeex. Tey ñoom ñoo fi waroon jiitu njëkkee ci suñuy député. Am nañ lu ñu metti lool nag, parce que bañ leen di fal, dañ leen di faloon ngir ngeen aar suñu askan. Te aar askan mu ngi njëkkee ci xale yu ndaw yi, ci jeunesse bi. Te homosexualité bi jeunesse bi la visé. Et li ci gën a ñaaw mooy xale yu ndaw, moins de 15 ans, 5 ans, 8 ans, 10 ans, ñoom ñoo ci waroon njëkk a taxaw ñu voté loi bi koy criminaliser, parce que ñoom ñun biñ leen di fal, loolu moo taxoon ñu fal leen, am yaakaar ci ñoom, yaakaar ne dinañ représenter suñu baat foofu ci Assemblée nationale. Mais ñu ngi koy bëgg a rëccu, askanu Sénégal yëpp mu ngi koy bëgg a rëccu. Te li ñëpp di wax ci suuf moom la ñuy wax ci kaw. Suñu ay député représenté wuñu suñu peuple. Nañu def seen liggéey, assemblée def leen seen liggéey. Góor jigéen du fi am baat. Góor jigéen du fi am baat. Non à l'homosexualité. Non à la transmission du sida. Te nag am na lu ñuy layamee ci suuf. Nee nañ ñi ñu jàpp léegi ñu génn. Dañ leen di avertir nag, depuis 2021 ku ñu jàpp ci affaire góor jigéen, ngeen fexe ba libéré leen ci ay yu ñàkk fayda. Dégg nañ ko nag bii pa, xam leen ne du jàll, parce que askanu Sénégal dañoo yeew te dañoo taxaw pour protéger seen askan. Maa ngi leen di jaajëfal.
Homosexualité à bas.
Mi ngi noonu di appel bu am solo.
Voilà, maintenant nous allons donner la parole à notre camarade Ousmane Sarr.
C'est bon. Góor jigéen du fi am baat. Dégguma leen de. Góor jigéen du fi am baat. Góor jigéen du fi am baat. Dama ne fii Sénégal, ñun Sénégalais yi, ñun ñi nga xamante ni nii ay doomi réew mi lañ, ñun ñi nga xam ne dañu bëgg réew mi di xeex ay valeur, duñu mas a nangu góor jigéen di am baat ci Sénégal. Si loolu nag ñi ngi artu, ñi ngi avertir ñi nga xamante ni nii gis nañu leen ñu commencé benn bataille médiatique, moo xam ñu nekk ci média yi, moo xam ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Képp ku taxaw di jéem a mener bataille médiatique pour jéem a setal nit wala pour xool nu ñu ko bàyyee, jàppal ne ñi ngi sa kaw. Te ñi ngi wax état bu Sénégal mu am fulla ak fayda si li muy def, mu xam ne li nga xam ne moom moo am nii, ñu jàpp ay góor jigéen borom ñaari tur yi, askanu Sénégal yëpp dañ si ànd. Parce que askanu Sénégal li ñu daan gis bu njëkk mooy bu ñu jàppee góor jigéen mu dem si kaso bi, bu fa amee un mois ñu génne ko, xool nu ñu ko rawalee. Cette fois-ci nag bu ñu kenn gëmloo ko ne diw dafa feebar wala diw mënul nekk si biir kaso bi. Képp koo xamante ni nii da nga tàmm jël lu bon, da nga tàmm def loo xamante ni nii alxuraan dañu ko tere, borom bi subhaanahu wa taala tere ñu ko, parce que bim ñu ko teree, terewuñu ko parce que dafa bëggul ñu def ko, mais dafa xam li nga xam ne moom lay am conséquence suñu wérgu yaram. Parce que Yàlla li ko gën a gënal si doom, li mu bind yëpp, doomu aadama moo ko si gënal. Te doomu aadama boobu noonu lépp loo xam ne bëgg na ko mooy mu ànd ak wér ba man ko jaamu. Léegi nag képp ku tànn nekk borom ñaari tur yi, xam nga ne boo ko defee di nga si jëlee feebar. Waaye li gën a bon, gën a salte, gën a ñaaw mooy ñu am feebar bi ba pare di ko wàlle ay nit si tayeef. Lii moo ñaaw si mbir mi. Léegi ñooñu nag, est-ce que mérité nañ ñu leen di yërëm? Est-ce que mérité nañ ñu leen di génne kaso ndax dañoo feebar? Dama ne ku feebar na dee si kaso bi, ñu suul la foofu noonu moo ñu gënal ñu lay génne. Amul benn yërmande boo xamante ni nii dinañ ko si am. Moo tax képp ku taxaw di jaay naafeq, di jaay jikko ñu ñaaw, naan da nga salte jikko ba naan da ngay kaasal nit, naan nit ku baax la woon. Nit ku baax du am feebar ba pare di ko wàlle ay doomu aadama. Nañu waxante dëgg. Kon ñi ngi taxaw di mettre en garde état bi, mais aussi ñi nga xamante ni nii dañuy def ay propagande, di demander nag état bu Sénégal, moom mi nga xamante ni nii Moo ñu waxoon nañu bu ñu ñëwee dinañu criminaliser li nga xam ne moom mooy homosexualité. Ñu ngi leen di xaar ci loi bi. Nañu xam ne askanu Sénégal yëpp li ñu bëgg mooy ñu criminaliser ko ba nga xamante ni nii bépp góor jigéen bu ñu jàpp ngay def mbiru ñaaw yooyu, ñu mën la tëj ba nga dee ci kaso bi. Merci beaucoup.
Jërëjëf, am na solo Ousmane Sarr. Da ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni génne na ko ci li nga xamante ni mooy def appel ngir ñu criminaliser li nga xamante ni mooy mbirum góor jigéen, waaye tamit aussi di alerter rek li nga xamante ne mooy autorité yi nu.